أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإسلام، ما زلنا وإياكم في درسنا بعون الله سبحانه وتعالى حول الكبائر، سائلا الله جل وعلا أن يفقهنا جميعا في ديننا وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ونسأله سبحانه وتعالى علما ينفعنا وعملا يرفعنا. نسأله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، ونسأله زيادة العلم والإخلاص في كل شيء والمتابعة. Kon mbokk yi, dellu ba léegi suñu dars bi nga xamante ni moom moo aju ci moom mooy téere bu màgg bi, mooy kitaab alkabair bu imaam addahabi, imaam muarrix ahlu sunna wal jamaa Shamsuddin rahimahullah rahmatan wasia. Mooy bàkkaar yi mag, bàkkaar yi nga xamante ni moom mooy yi mag yi nga xamante ni day sabablu merug borom bi subhanahu wa taala daa di wodd ci jaam bi. Yal nañu Yàlla musal ci meram, yal nañu Yàlla musal ci lépp loo xam ne day yóbbe ci meram, ndax lépp lu yóbbe ci meru Yàlla moom mooy yóbbe tamit safara. Loolu nag mooy bàkkaar bu ndaw, mooy bàkkaar bu mag. Yal nañu Yàlla musal ci bàkkaar bu mu ci mënta doon. Mu ngi mel ni rek nga ne poison, poison bu ndaw ak poison bu mag. Loolu moom boo ci mën a moytu, moytu ko. Naam, yal nañu Yàlla musal ci, naam, ci poison mooy yoo xamante ni day yàq jëfu jaam bi. Nit ki gis nga nu ñuy moytoo poison nekk suñuy ñam, lu nuñ koy moytoo lu raw noonu lañ war a moytoo mooy poison bu bàkkaar nekk suñu, mooy suñuy jaamu Yàlla, wala poison bu bàkkaar nekk suñu yoon, ndax loolu mooy yóbbe nit safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, tey nag waxtaan bu ñuy wala thème bu ñuy jël ginnaaw bu ñu gisee lu jëm ci bokkaale, leeral ci lu jëm ci njabar, leeral ci war ko moytu, ndax fàttaliku ngeen ba ñu waxee ci njabar, moo xam da nga woote mooy ci télé, moo xam da nga woote ci rajo, moo xam da nga dem, moo xam da nga yónnee, moo xam dañ la demal, bu mu ci mënta doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo demee ci gisaanekat ba ñu wax la nga dem ci moom rek, bàkkaar bu rëy boobu moom soo tuubul nga dellu ci Yàlla ba dee ci, xamal ni yaa ngi ci problème bu rëy, ci problème bu rëy sa biir bàmmeel, waaye ci problème bu rëy rawatina boo dekkee bés penc. Waaw, bu la boo fa demee moom di nga julli ay fan aki fan, Yàlla du ko nangu. Waaye nag bu la waxee nga gëm moom, sa ngëm moom mooy dem. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon bu kenn dem ci njabarkat wala gisaanekat, problème boo mënta am, ndax bari na tey ñuy woote woo jullit, waaye Yàlla moo ko wax ci alxuraan, Yàlla moo ko wax ci suratu Yusuf, nee na wa maa yuminu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Ñu bari ñuy woote woon ay jullit lañ, Yàlla nee na ay bokkaalekat lañ. Kon nañu bàyyi xel, est-ce que ñun bokkuñu ci ñooñu noonu wala? Xam nga Yàlla ci alxuraan day wax waa aljanna, di wax jullit ñi, Yàlla di wax waa safara, di wax naafeq ak yéefar yi. Waaw, jullit nag moom mooy xool, nit ki mooy xool moom fan la ci féete, waaye du ci ay wax kese wala ay prétention, waaye ci jëf la. Ginnaaw ba yéene bi selle, waaye jëf ji tamit sell, jëf ji tamit jëpp dëppoo ak jàngale yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla def jullit dëgg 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 jullit, yal na Yàlla musal ñu ci naafeq biir ak naafeq biti, yal na Yàlla musal ñu ci kéefar biir ak kéefar biti, yal na borom subhanahu wa taala sàmm ñu, yal na Yàlla taxawu ñu zahiran wa baatinan. Ñi feebar ñëpp yal na Yàlla yërëm leen, may leen wér, may leen tan, may leen lu ñuy fajoo. Ñi feebar ñëpp, waaye ñi gaañu ñëpp yal na Yàlla yërëm leen, duggal leen aljanna. Tey rek dégg na ñaar ci suñuy mbokk yoo xamante ni ñu génn àdduna, ay ñaari soxna, kenn ki frère am moo gaañu, keneen ki papaam moo gaañu. Ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala, allahumma axfir lahum warhamhum, allahumma nawwir quburahum, allahumma wassi quburahum wa yassir xisaabahum waj'alhum ma zumrati nabiyin wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasna ulaika rafiqa. Yal na Yàlla yërëm leen, xaare leen aljanna, fa ñu jëm gën fa ñu jóge. Yàlla yërëm leen, yërëm tamit ñañ fay fekk, mooy ñi ñu jiitu ñëpp, suñuy wayjur, suñuy mbokk ak suñuy mogoog, suñuy am di jàmm, ñëpp daal ñu ñu jiitu. Yal na Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna.
May leen leer fa ñu nekk. Waaye ñun ñi tamit Yàlla may ñu dund bu teey, may ñu mujj bu rafet, waaye dugal ñu aljanna ñun ñëpp. Mbokk yi, kon bàkkaar bi ñuy waxtaane tey ñu war ko moytu, mu nekk bàkkaar bu rëy, moom mooy bàkkaar hajrul aqaarib. Moom mooy tey ñu bari mooy ni ñuy daggee ak mbokk. Waaw, ak mbokk mooy koo xam ne da ngeen bokk, te bokk li ngeen bokk li nag loolu Yàllaa ko def. Naam, nit di ngeen bokk ndey ak baay, wala di ngeen bokk mu ngoog baay, wala di ngeen bokk am lu ngeen bokk daal, moo xam voisin ngeen, moo xam da ngeen ay seen wayjur yi ñoom ñoo bokk, ak bu mu ci mënta doon rek, lislaam dafa tere mooy ku ñëw dagg loolu. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala Yàlla di wax ca suuratu nisa, Yàlla mu ne wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham. Nee na ragal leen borom bi subhaanahu wa taala, ngeen moytu dagg mboq bi nga xamante ni moom borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko liyee. Ay wattaqul arham an taqtauha, moytu leen de bul leen dagg mbokkoo. Tey da ngay gis ci famille, góorgóorlul ba nga bokk ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy dox mboq, ñoom ñooy dox ngir mbir yi baax. Des fois na nga gis yenn famille yoo xam ne ñii dañuy dox ngir mu baax, waaye ñee di dox ngir mu bon. Yow fexeel daal ba bul bokk ci ñële, ndax kat képp kuy dox ngir mu baax, képp koo xamante ni da ngay dox ngir jàmm am, yow xamal ni Yàlla ko bëgg na la, Yàlla kontaan na ci yow. Naam, famille boo gis nag am na ay jafe-jafe, famille yëpp am na ay problème yu sew, am na ay problème yu ndaw. Waaw, su dee nag famille bi moo bëgg mbir mi rëy, ah day rëy. Moom moo tax mbir yi nañ koy jëlee des fois mu ngoog bañ a di rëyal loo xamante ni mën nañ ko tuutal ci problème yi. Waaw, te ku ci nekk nag soo demee bay wax ci famille, na nga wax luy defar. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nee na képp koo xam ne gëm na Yàlla, mu dëggu ci yow, nga gëm nga bés penc ni dina ñëw, dinañ la àtte. Nee na booy wax, waxal yiw, waxal lu baax te nga noppi, wala waxal lu baax te noppi. Gis nga kon nañuy moytu fitna. Waaw, nañuy moytu di taal mooy kër yi, nañuy moytu wax yoo xamante ni du defar, day yàq, wax yoo xamante ni du jegeel, day soril. Nañuy moytu wax yoo xamante ni Yàlla lalu ko, waaye intérêt la. Nañuy wax te Yàlla rek tax, waaye tamit rafetal wax ji. Naam, te nag ñuy nangu tamit dëgg ak fu mu mënta jóge. Jullit tamit day nangu dëgg, ndax yonent bi dafa ne sallallahu alayhi wa sallam, nee na rëy, képp koo xam ne dafa dee yóbbaale rëy yowmal qiyaama doo dugg aljanna, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na boo yóbbaalee rëy lu mu tuut tuut, nee na Yàlla faw mbugal Yàlla laal la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ne ko nag rëy xanaa mooy lii ak lee, am ay exemple yu saxaaba yu joxe, ah waaw, man bu ma solee yére bu rafet wala ay dàll yu rafet. Mu ne déedéet, rëy nee na Yàlla dafa rafet, bëgg lu rafet, waaye rëy mooy batrul xaqi wa xamtu nnaas, wa fi riwaaya xamsu nnaas. Nee na moom mooy xeeb nit ñi ba pare bañ dëgg. Waaw, gis nga am ñoo xamante ni mooy koo gis rek nga xeeb ko, yow jàpp nga ni yow rek yow yaa war a wax, waaye yow waruloo déglu. Déedéet, nit koo xam ne day wax ci kanamu mbooloo war na moom it pare ngir mbooloo moomu wax, moom it mën a déglu. Bi maanaa dëgg, naam, jullit dëgg lay àndal, donte ni dëgg yow kese benn bariwul ñu ci nekk. Waaye nag ñun tey suñu jamono ji lu ñuy gën a jox yitte mooy ku am xaalis. Da ngay gis ci famille koo xamante ni Yàllaa ko nattu amul, ki Yàllaa ko nattu bari, Yàlla may ko astuut. Waaye ñun des fois ñi ñuy déglu mooy ñi am, ñi ñuy déglu mooy ñoo xamante ni mu ngoog xëy na ñoom ñoo génn, waaye ñu ñuy déglu xëy na des fois moom mooy ñi nga xamante ni jàpp nañ ci jort nañ ñoom mën nañ ñu may. Déedéet, dañuy déglu waaye Yàlla rek tax. Lépp lu ñuy def rek ñu jiital ci borom bi subhaanahu wa taala. Njaboot ji tamit ñu daal di leen di yemale, mooy ki am ki ak ki amul, ñu góorgóorlu kat ñu bëgg leen te Yàlla rek tax. Naam, ndax kenn tànnul ndax bañ a am, Yàlla moom moo dogal loolu. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla loolu la ñu leeralal. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne fa hal asaytum in tawallaytum, nee na an tufsidu fi l ardi wa tuqattiu arxaamakum. Gis nga borom bi subhaanahu wa taala ne su fekkente ne da ngeen dem ba juuyoog li nga xamante ni moom mooy li ñu borom bi subhaanahu wa taala digal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na di ngeen dem de, ngeen dem ba daa di def lu bon ci kaw suuf. Nee na ngeen dem ba da ngeen di dagg li nga xamante ne moom mooy ak mboqoo.
Yàlla ne nag ulaika alladina laanahumullah, ñooñu di dagg mboqoo de, di def lu bon, Yàlla ne na ñooñu de Yàlla rëbb na leen, Yàlla nañ Yàlla musal ci rëbbam. Nee na fa asammahum wa ama absaarahum, Yàlla dafay wowal mooy seen xol ba dootuñu déggati dëgg te dootuñu gisati dëgg. Gis nga Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ne walladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq, mooy ñeena ñi nga xamante ni dañuy mottali, bi maanaam dañuy mooy kóllëre borom bi subhaanahu wa taala, duñ ko trahir, waaye nag duñu dagg tamit li nga xam moom mooy kóllëre boobu. Yàlla mu ne day wax mooy nitu aljanna yi, mu ne walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusala, ñoo xam ne dañuy jokkoo li Yàlla digal pour ñu jokk ko. Nee na wa yaxshawna rabbahum, dañuy ragal seen borom, wa yaxaafuuna suu al adab, te tamit dañuy moytu ragal tamit mooy que ni bés pénc ñëw fa ak ay jëf ju bon, ñu nar leen àtte ci loolu. Gis nga borom bi subhaanahu wa taala nee na kon jullit mooy ñoo xamante ni dañuy jokk, waaye dañuy jokk seen mbokk. Naam, moo tax mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala donc aaya yu bari ci alxuraan ak a bari Yàlla diñ ci digal loolu. Gis nga Yàlla ne yudillu bihi ay bil quran kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Nee na mooy ñan? Alladina kàccoor yi mooy alladina ñi nga xamante ne yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqi, mooy ñoo xam dañuy trahir mooy pacte bu ñu signé ak borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bañ ko reconnaître. Waaye nag wa yaqta'uuna ma amara allahu bihi an yuusala wa yufsiduuna fi l ard ulaika humul xaasiruun. Gis nga ñoom ñooy ñu perte ñi fi dunya, waaye nag rawatina bés penc, mooy ñoo xam ne dañuy dagg mooy li Yàlla digal pour ñu jokk ko. Donc mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni Buxaari moo ko solo ak Muslim, mu ne laa yadxulul janna qaatiu rahim, nee na aljanna de kii dagg mboq kooku du fa dugg. Subhanallah, Yàlla na ci Yàlla musal. Gis nga koo xamante ni day dagg mboq kooku noonu nee na du dugg aljanna, Yàlla nañ ci Yàlla musal mbokk yi. Kon nañuy dox mboq, naam, nañuy dox mboq ci famille. Bu dee am na ci ñoo xam ne ñu feebar lañ, ñu bàyyi leen xel. Des fois am ñu feebar, moo xam feebar yaram, moo xam feebaru xel, buñ leen di négliger di leen fàtte, waaw, ndax amuñu, ndax mënaluñu dara seen bopp, déedéet, dañ leen war a taxaw suturaal leen. Naam, bañ a jël loolu mu nekk waxtaanu jotaayu mbedd wala jotaayu famille rek ngir wax ngir ree di ko këlante, déedéet. Képp koo xam ne mën nañ ko jàppale, nañ ko jàppale ci famille bi. Naam, ñi amul ñu bàyyi xel ci ñoom, taxaw leen. Ñi feebar ñu bàyyi xel ci ñoom, taxaw leen. Ñi sonn ñu bàyyi xel ci ñoom, taxaw leen. Naam, ñu bañ a nekk ay nitu mooy que ni juste apparence, mooy mbirum intérêt kese, waaye nañu jël Yàlla teg ko ci famille mu nekk d'abord suñu centre mbir bi, maanaam lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy jëf ci biir famille, nañ ci jiital Yàlla, nañ ci jiital borom bi subhanahu wa taala. Moom moo ndax kat léegi ñu jóge fi wuyu ji borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla nag dëgg rek la bëgg. Kon nañuy wax dëgg, di dund dëgg, di ànd ak dëgg, waaye di rafetal, waaye tamit fekk Yàlla rek a tax. Njaboot yi mooy ñuy dox mboq di wootante, mooy ki la gëj a woo nga woo ko, naam, ki ñu gëj a dégg ñu woo ko, di seetante, di ziyaarante. Naam, Yàlla nee na laa tansawul fadla baynakum, ñu bañ a fàtte démb. Naam, ñu bañ a fàtte démb. Yàlla am moom moo ko def ñu bokk, mënuñu ci dara. Kon nañu rafetal mboqoo boobu, nañu rafetal diggante boobu, bu ñuy yéenante lu bon, bu ñuy yéenante lu ñaaw, bu ñuy jëwante. Naam, nañuy suturante, di dimbalante. Suñu toogee ki fi nekkul ñu daal di wax ci moom lu rafet. Naam, di seetante, waaye di baalante, waaye di ziyaarante, waaye tamit di yéenante lu baax. Moo tax ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def jàmm ci njaboot yi, ndax xam ngeen ni kër yi tey daanaka kër yu bari tas na. Gis nga ndax jamono ji nu mel la, ay jamono ñun ñëpp ñoo nekkoon ci benn kër, léegi mu ngoog àdduna bi ak nu mu doxee, mu ngoog ku nekk yaa ngi sa kërti kërti. Yàlla na Yàlla barkeel yëpp, Yàlla na Yàlla barkeel kërti kërti. Waaye bu ñu kon nañuy góorgóorlu ñun ñëpp, ku nekk na rafetal. Waaw, njaboot yi tey yaatu na, suñu doomu mag yeeg, suñu doomu mu ngoog tante yeeg, suñu doomu mu ngoog suñu doomu jege ñaale yeeg, ainsi de suite. Waaye nañu góorgóorlu ñun ñëpp, ku ci nekk daal na wax ni moom missionnaire la, mooy ci famille. Naam, bu ñuy dox ngir mu yàqu, bu ñuy dox ngir mu ñaaw, waaye nañuy wax, nañuy dox jàmm. Naam, ñuy nekk ñu reconnaissant tamit ñi nga xam ne defaral nañ ñu tamit, ñu leen di ñaanal saa su ne, ñi mënagul tamit ñu leen di ñaanal.
Bu ñuy remercier tamit ñi ñu ñaanal tamit ñi génn ak ñi génnul ñëpp. Waaw, nañu boole famille bi def ko benn famille rek incha allah. Donc bu ñu tas famille, bu ñu tas diggante yi, bu ñu tas li suñuy waajur defaroon, li suñuy maam defaroon, ñun bu ñu ñëw ngir daal di koy tas bu puso bi réeree ci ñun, ñu nit nañuy ñëw rek di defar, nañuy ñëw rek di defar. Waaye bu ñuy dagg, bu ñu doon ay lañ set di dagg rek, di sànni, di dagg, di sànni. Naam mbokk yi, Yàlla daf ñu koy laaj bés pénc, Yàlla daf ñu koy laaj bés pénc. Yàlla na Yàlla defar diggante yëpp, Yàlla na Yàlla defar diggante yëpp, Yàlla na Yàlla def barke ci famille yëpp. Ñi ci feebar ñëpp, Yàlla na Yàlla may leen tan. Ñi mënul, ñi amul ñëpp, Yàlla na Yàlla mën loo leen, may leen. Ñi mën ñëpp, Yàlla na Yàlla yokkal leen, barkel. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa sallim tasliman kathira. Yàlla na Yàlla def jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.